Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen waxee déwénati leen, bal leen ñu àq, yàlla nañu Yàlla boole jégal, ñu fekke ko at yu bëree bëri ci Tabaski bi. Dañuy delluwaat ca waar wa, showbiz ak li muy àndal. Ñu ñëw Bambey seet si kenn ci doomi ndey Wally Ballago Seck yi, wala kenn ci doomi ndey Wally Bambey yi, muy kan? Mbaye Sy Ndiaye. Gis nañ vidéo bu viral bi nga xamante ni def na ko fan yi, génn doon wax ci relation am ak Wally Bambey. Tey nag ñu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy Bambey, dëkkam, mi ngi koy toj, mi ngi ànd ak askanam, mi ngi ànd ak ay mbokkam, mi ngi ànd ak am di jàmm, mi ngi ànd ak sax ay soppeem. Ku bëri bruit la, ñu waxtaan ak moom. Mbaye Sy Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di leen remercier si déplacement bi ngeen def ñëw fii, yombul. Di baalu ñëpp ak nag si fête Tabaski bu ñu jugee, di nuyu sama yaay bu baax a baax, soo doon boobu, di nuyu sama papa, di nuyu sama gaay yi nga fekk fii, ku ci mel ni suñu ménagère El Hadj Sow borom Kodi, Laat Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Adama Diagne, di nuyu Maam Cheikh, ah Maam Cheikh Fashion borom bagage yu baax yi, di nuyu sama jumeau affaire yi bu baax a baax, jumeau Saliou yi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Mais Mbaye Sy, dama gis ni da nga sedd en tant que Mbaye Sy Ndiaye numéro 2, da nga sedd ci nuyoo bi.
Waaw, non, sedduñu sax, xam nga rek.
Est-ce que duma la may kon nga tàngal voix bi?
Bu la neexee mën naa ne de. Bisimilahi, maa ngi door di sant Yàlla rabbul isati mu yéen Mbaye Sy Ndiaye laay royati. Man lii may way, lii may way, Mbaye Sy yaa ko moom. Kuma anta Njéeme Ndiaye ndeera nga tuubay nelaw, Mas Ndiaye mbooy sa baay, doomu yaay Wally Ballago. Mbaye Sy, yow bi nga baaxee ba tey bono, sa yaaya mën seeni yaay, sa baaya mën seeni baay. Xoolal fi ko fi gënul gënu la, yaa ma leen gënal.
Mbaye Sy Ndiaye leen gënal, Mbaye Sy Ndiaye leen gënal, waaye yow yaa ñu gënal. Tey ñu ñëw Bambey seet si la. Bu mu nee ana Mbaye, kan mooy Mbaye Sy Ndiaye numéro 2, lan nga may tontu?
Waaw, Mbaye Sy Ndiaye numéro 2 benn booy la bu nekk Bambey rek.
Nekkatoo booy paa nga nag.
Non, ñun booy lañ. Waaw, nekk benn booy bu nekk Bambey rek, am benn artiste bu mag bu fi nekk, Wally, ma koy nuyu bu baax. Da ngeen fekk mu bougé sax, am benn prestation bu mu dem.
Waaw.
Mais ne kon da ngeen xam naa dafa génn rek, maanaam ngeen yegg si. Mais ne kon fii lay toog dafa mën émission bi.
Waaw.
Waaw, mu nekk koo xamante ne borom baax la quoi. Wally.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm, parce que su ma demee ba nit ñi di ma seet si fii, moom moo tax. Parce que man kenn xaw moo naa.
Yéen ñaar yéen a doorandoo.
Waaw, ñoo doorandoo nag. Waaw.
Ay ban période la?
Waaw, yàggul de monté presque ay un an, 2 ans de, ah sa waay génn. Waaw, gars yi naan dina dem ak du dem ak dugg na fi, mu gëm boppam lool nag. Waaw, ménagère bi di si jàpp nag, hélas, ah vidéo yi ngay gis yu bëri bëri bëri, moom moo koy gérer. Taal otoom di si def gasoil, ak xam nga ni gasoil yombul.
Waaw.
Fu ñu jëm moo ñu yóbbu.
Ndeysaan.
La saw ñu koy nuyu bu baax a baax.
Mais tey est-ce que da ngeen a xëy rek phénomène, ngeen xëy rek kii ne moom mooy Wally Seck, yow nga ne yaay Mbaye Sy Ndiaye, wala da ngeen a dem bañ leen di drôle ak ñoom ngeen doog leen a roy?
Non, même pas. Wally, ñi ko xam avant.
Waaw.
Xam nañ ne ku bëgg Wally Seck la. Ba pare Wally moo ne ko jàkk sa xel day dem si Wally Seck. Nee naa la fi Wally instant bi Milan bi mu dem nii. Li nekkoon yoon mooy que mu jël sa waay dénk ko foog ba ñib si.
Dénk ko vogue.
Waaw.
Wally Bambey est-ce que attan na vogue?
Wally Bambey attan fu dut vogue.
Bu yéegee vogue lu muy way?
Wally dégloo li muy way. Wally Seck fa muy teg voix am, fa muy teg lépp, fa la ko sa waay di teg. Mbaye Sy Ndiaye la muy wax. Lu ko loolu laay wax. Wally la muy way, loolu la Wally Bambey di way. Da kaa waroon dénk vogue ba ñibbisi.
Mais yéen ñaar attan ngeen Ramdaan?
Waaw, lii loolu.
Tey bu ñu yëkkati woon, bu ñu tegoon Ramdaan yi bàyyi fa, yëkkati Wally Seck, yëkkati Mbaye Sy Ndiaye, yéen ñaar ngeen toog seen place, mën ngeen ko
Kon nga gis lu garaaw, loolu nag la gars yi war a def. Mais feeñ na keroog 2STV. Feeñ na keroog 2STV, Wally bi mu ñëwee gis nga ko.
Waaw.
Gis nga la mu sol.
Waaw.
Dafa dugg si nga yow jotaay boobu bu amee Wally moo tax.
Waaw.
Gars yi dañ ko war a respecté, jox ko cër. Wally Seck moom muy toppandoo.
Waaw.
Maanaam nekkul hasard mu toppandoo ko. Daf ko gëm, bëgg ko, nekk artiste di sol lu rafet ba muy maanaam ñu bëri dañoo foog ne bi mu feeñee tere doo ko sañse. Non, non. Saa danaan sañse fii, gars yi di ko seetaan de, lu rafet lay sol.
Star la ab Bambey avant muy dem.
Avant que lu leer laa lay wax, mu gëm boppam nag, naa ma sa waay dan naan jóge fi naaj bu tàng di dox suñuy di dem ay studio fa, mu naa ma sa waay affaire yi day ñëw, dara du ko tee ñëw.
Mais est-ce que am ngeen seen son boo xamante ni moom moo ko way, yow nga awu ko wala yow nga?
Waaw, am nañ son, am nañ son, am nañ son boo xam Bambey lañ ci way. Bambey ragal dëkk fi, noonu la titre son bi tudd, mi ngi YouTube, bu demee na nga koy gis.
Yow lan nga ci way boobu?
Boobu maa ngi naan ko Wally wayal wayal, yaa leen mën, yaa leen ëpp doole, yaa gën a féete xar fii, ku fi xeesut dafa ñuul te ñëpp a rafet, Wally wayal.
Mais yow, man damaa gis ne Mbaye Sy Ndiaye ci jëm boppam yow yaa ko mën.
Non, Mbaye Sy nag kooku suñu père la, kooku dafa garaaw. Mbaye Sy mu taxaw rek. Waaw, gars yi nag ñu ngi koy xam ne du ma ko nangu, Mbaye Sy moom mooy premier.
Ñu ngi lay wax ni yaa ko mën.
Waaw, mais gars yi xam nga rek. Waaw, Mbaye Sy moom mooy paye. Waaw.
Mais sa relation ak Mbaye Sy tey, bu ma la ko doon laaj, est-ce que am ngeen relation, yéen a ngi déggante téléphone wala sax dem nga ba gis ko?
Non, gisantee guñ nag, gisantee guñ, mais père bëgg naa ñu gisante.
Yéen a ngi déggante?
Non, déggante wuñ parce que temps yi moom amul jot, xam nga ñooñu moom amuñ temps. Gis naa daal mu jël sama benn vidéo boo xamante ni maa ko defoon maag Waly, posté ko ci compte am TikTok am, daal di bind ci lépp ñaar na yéen a ko gisandoo. Loolu nag neex na ma trop parce que xañ na su fekkoon bëggul li may def du ko def. Ma koy nuyu bu baax a baax. Waaw.
Tey boo jàkkaarloo woon ak moom, wala ñun la mi ngi seetaan vidéo bi tey, lan nga koy wax moom Mbaye Sy Ndiaye?
Waaw, xanaa bëgg a gisante ak moom rek, toog ak moom, waxtaan ak moom, parce que fii kenn ku si nekk ki nga bëgg ba tuddee ko sa bopp da nga bëgg a gisante ak moom. Waaw.
Waaw. Am na lum la mën a yokk wala lum def ci sa carrière?
Lu bare, lu baree bari, lu bari la ma Mbaye Sy mën a yokk. Bari na, Mbaye Sy artiste la.
Waaw.
Mën na ma, mën na moom, xam na fi muy jaar pour yokk ma lu bari. Waaw.
Yow yaa ko bëgg tuddee ko sa bopp wala li Waly Bambey jël Waly rek moo tax nga ni bàyyi ma taf sama bopp ci
Non, Mbaye Sy Ndiaye dama ko bëgg si sama xol, tuddee ko sama bopp, Waly ñëw tuddee waat ma ko, mu gën a fës. Xam nga Waly bu mag bi dañ naan lu mu wax moo gën lu mu waxul, mais Waly Bambey mii lu mu wax moo gën lu mu wax. Mbaye Sy Ndiaye benn yoon la ko wax mu viral, ñëpp naan Mbaye Sy. Waaw, te nit na xola gi nga golo bu lekkee alam na ko gërëmee coy. Man lu ma am Waly Bambey la. Man nekk fi laa doon nekk di def lu ma saf, kenn xaw ma, mais moom moo ma génne ci même pas yàggul dara nit ñi xam ma.
Mais dañoo gis keroog nga toog di ko clash. Bañ naan sax da ngeen a jàppante yéen ñaar, moom dafa siiw dem Dakar bàyyi la fi.
Mais yow Yow yaa ma gën a xam showbiz.
Lan moo xew seen diggante?
Yow xam nga ni mu demee.
Man xaw ma.
Foofu dara amu fa.
Showbiz.
Waly xam nga ni maa moom ñooy nekk chaque jour. Foofu dara amu fa. Moo tax gars yi nekk si TikTok bi di ma dal.
Ni déglul, dama dégg ni yéen ñaar jote ngeen ba sax Wally Ballago Seck moo yëkkati téléphone am jubóole leen.
Non, yaay moo yow Waly sama ndaanaan la, ñun suñu ménagère bi moo tax ñun duñu xam nga rek.
Moom moo leen jubóole.
Bu wootee bu waxee rek lépp te Waly borom baax la. Barke Yàlla mu jugee Dakar ñëw Bambey tabaski ji, gars yi teeru ko. Te gis nga oto bi sànq bi nga dugg si oto ménagère bi ni ko gars yi def. Teeru ko, yaa ma gën a xam. Waaw, mu ñëw indaale xaalis jox jëndal yaayam xar, teral yaayam. Ma loolu ma ci gën a neex.
Ñi naan dafa siiw dem Dakar bew. Bi mu ñëwisee ci tabaski ba léegi kenn mënu koo teg ba dafa tëju.
Waaw, mais ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Sama waa ji moom ay contrat am la ne instant bi da ngaa fekk mu génn dem Mbàkke dem jouer ji. Ku nekk loolu lay ñaan Yàlla.
Mais moom mi ngi am contrat yoo xamante ni ay kii boppam la, mi ngi koy dóor.
Bu baax, mi ngi dóor bu baax a baax a baax a baax, ndax instant bi da ngaa fekk mu dem fee.
Waaw.
Waaw.
Ay programme am yu xam ne Wally moom moo ko engagé di ko dóor.
Mi ngi door ay programme, dafa war a dóor fii sax si benn restaurant bu nekk Bambey fii yàggul dara. Waaw, si nga fekk gars yi toog di waxtaan nii. Waaw.
Yéen a ngi préparé concert beeg affaire yooyu.
Déggoo li ma la wax saa, damaa bëgg stade bi nga xam ne dafa tëj. Buñ koy tijji ñu jox ko mu indi gërë ko.
Wally Bambey.
Maanaam ay mii rek, ay homme de sport yooyu yëpp waxuma ko. Maanaam stade bi bu fekkee monsieur le maire mi may dégg, bu koy tijji na woo sa waay mu ñëw indi gërë ko. Waaw.
Mais su ma jugee ci loolu, dama gis Wally yi bëri.
Waaw.
Ku ne ku jug ne man maay Wally, Wally Bambey, Wally Saint-Louis, Wally Dakar, Wally Touba, Wally Pout, fu ne am Wally.
Wally yooyu xam lu ñu war a def.
Waaw.
Chaque àllarba ñu yëkkati xaalis jox ko Wally Bambey. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que moom moo tax ñu xam leen. Confrontation buñ ko organisé, Wally Bambey moo tax.
Waaw.
Wally Bambey moo tax de.
Mais est-ce que moom nangu nga ni yeneen Wally yi ñoo ko mën? Parce que bi ñu demee fee, Wally Saint-Louis tojal na ko de.
Wally Saint-Louis man Wally Saint-Louis Moo yow confrontation bi Wally moo jël mu yow confrontation bi Wally ñëwutoon sax du baax, parce que commentaire loolu doon dégg avant Wally di yéeg la: ana Wally Bambey, ana Wally Bambey, mu yéeg teg leen ci code.
Confrontation bi xanaa seetaanoo ko?
Yow dèjà ñi fa nekkoon di way sax li ñu way baaxul. Gis nga booy bi mu doon encadré ci kaw chaîne bi.
Waaw.
Nan ko li ngay way nii la.
Yow nga gëm ni Wally Bambey li mu doon way mooy noonu?
Mooy loolu kay, li muy way Wally Bambey li mu doon way bu baaxul, kon gars yi duñ déplacé wu du ko invité wala dara wala ñu koy jël. Télé bu toll ni Sen TV bi suñ góone ak ni mu amee fula dina fa teg koo xamante ni xamul dara wala mënu dara. Su Wally mënutoon dara kenn du ko jël di ko fa teg. Dafa gëm boppam, xam li muy def. Wally yooyu ngay wax yëpp dañoo war di fay sa waay. Wally kees ak pareek fépp si am dañoo war a fay sa waay àllarba parce que moo tax ñu xam leen. Man mii dama war a fay sa waay àllarba parce que moo tax ñu xam ma.
Wally Bambey.
Waaw.
Mais lan moo tax jëlul Pape Diouf, jëlul kii, mu jël Wally Bam, mu jël Wally tuddee ko boppam?
Déggoo le Wally li ko yee waxu ko Pape Diouf, waxu ko Sidi Diop, waxu ko Ousseyn Mbaye.
Waaw.
Xam nga ku mu ko wax? Maar jugal la ko wax, jugal way.
Li ko yee.
Waaw.
Da doon tëdd, da doon nelaw, am lu ko yee ne ko maar.
Waaw, li ko yee.
Waaw.
Jinne ji ko yee.
Waaw.
Neewu ko Sidi jugal way de. Neewu ko Pape Diouf jugal way, te ñoon ñu mën a way lañ. Dañ leen koy nangul parce que ñoon ay wéyli wéyli lañ. Mais dana ko maar jugal way. Mu jug di way def concert fii ci mairie, mu jàkkaarloo moom gis ko.
Jàkkaarloog lan?
Jinne bi gis ko carrément. Bi mu ñu ko waxee ay caaxaan lañ ko foofu te mu nekkul dëgg si moom.
Kon Wally Bambey ab jinne ko weyloo.
Waaw, Wally Bambey xam nga lu koy wayloo du neen, yow tamit lu koy wayloo du neen.
Mënoon na koo jox voix nag.
Mais voix bi nekku fi. Yow borom kër Wally bii nii boo ko déggee wala nga xam ko, Wally Bambey tax sa waay Wally nañ ko jox cër bi mu moom. Respecté ko.
Mais seen digganteeg Bibiche lan la?
Bibis moom
Génn na classe leen, tontoo goo leen, da ngeen koy jaay gën a cher wala lan moo xew tamit?
Xam nga Bibis sax waroon ko tontu ndax bi muy wax yëpp suñu ménager bi naan Non, moo ñu njëkk xew, dëgg la.
Bibiche njëkk leen a xew.
Ñun suñu ménager bëggul sax ñu nekk si détails yi. El Hadj Sow, buñ duggee détail sax danaa non non, moom bëggul ñuy détail parce que moom xam na fi mu bëgg ñun ñu àgg fa.
Kon da ngeen a raw Bibiche jamono ji.
Waaye Bibis yow bësam jeex, mu bëgg sa waay may ko bës, muy taxaw télé bi di wax lu kenn xamul. Fi mu ne nii du Bibis kese de. Fi mu ne ñoom ñëpp ku ci bëgg bës sa waay ngay la ngaamu. TFM bu ñu demee bay waxtaan si Waly Bambey ci affaire émission Kakatar la xawma. Nga war a xam ne gars yi nag sa waay du ko ndaw, mais ki muy toppandoo ku baax la, dafa jar bu ko neexee toppandoo Waly. Waly bonul. Waly référence la.
Mais mën nañoo xaar fan yi passé Iman génn na moog Bibiche def featuring, mën nañoo xaar featuring Waly Bambey ak Bibiche?
Waly Bambey bu naree def ak Bibis featuring sax du ko def. Xam nga lu tax? Parce que Bibis dafa bëri wax. Def ak Iman sax moo ko gën, parce que Iman au moins samay gars yi fii ma leen di nuyu, ñoom fu bennoo def nañ fi sax benn concert, ñoom ñu déplacé wu ay ñoom Ndiaye la, ñoom ñëpp ñëw fii. Comprendre nga? Te gisuñu Bibis, te ñun Bambey la ñu am. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Moom bu naree def featuring ak keneen sax mu def ko Iman moo ko gën. Bibis na dem toog, ñun woyu ñu noog moom. Wala bu bëggee mu ñëw ma dimbale ko. Waly amul Jotam de.
Loo ko dimbale?
Ah, dimbale ko rek, bu woyee ma taasul ko mu neex sax ndax nit ñi xamaat ko. Waaw, dimbale ko rek, bu woyee sax ma taasul ko, mën naa koo dimbali sax.
Mais mën nañoo xaar loolu ci yow, nga dem jàppale Bibiche, yéen ñaar ngeen def.
Billaay, su ko bëggee si njekk, si njekk. Ma may ko ko.
Moom Bibiche.
Waaw, taasul ko, dimbale ko, may ko ñaari moo rek mu jàll, waaw.
Alima, émission Kakatar toog na clash leen tamit.
Waaw, ñooñu li ma la wax rek, booy buzz booy bi moo leen bett. Xam nga Yàlla mooy seet lu ko ne mu def ko si doomu aadama. Waaye li mu am ni dafa bett ñu bari, ba si dëkk bi mu ne am na ñoom da leen a bett. Comprendre nga?
Waaw.
Mais Alima bu toogee am na leneen lu mu mën a wax. Mais di taxaw naan ay ka Wally Seck ñu koy toppandoo di yuuxu naan waa, mais sa waay ñu ngi koy mi ngi toppandoo Wally di yuuxu, nit ñi xam nañ ko. Mi ngi teral waajuram. Bi muy ñëw xaar mu rëy la jënd indil waajuram, jox ko xaalis bu bari. Comprendre nga? Kon kooku mi ngi teral ay parents. Te Wally Seck mi muy toppandoo bonul. Ku sañoon toppandoo ko. Man mii xool Mbaye si Ndiaye ba tuddee ko sama bopp, bu fekkoon ko bon du ma ko ko tuddee.
Mais Wally Bambey, dégg naa bi mu nekkee Wally Bambey ba léegi gisagul Wally. Wally mayeegu ko, ubbeegul, ubbeelu ko bunt yi.
Non, xam nga Wally amagul jot. Parce que Wally xam nga si lim ne instant bi may waxee nekku fi, n'est-ce pas, la ñu wax. Waaw, loolu la demee rek. Te invité na ko foog way na ko. Te Wally Seck nga taxaw mu way la rek, kon xam nga mi ngi lay bàyyi xel, parce que Wally Seck da nga yor ay milliards du la way. Nga yor doo yor dërëm mu way la. Kon moom li muy def xam na ko. Bu jotee pour mu toog moom rek dina toog moom. Man Mbaye Si Ndiaye ba nga dalay dégg ñu naan Mbaye Si Ndiaye numéro 2, Mbaye Si Ndiaye numéro 2, toogu guma ak moom. Te tey laa ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba, tey laa gën a bëgg Mbaye Si.
Mbaye Sy dina la recevoir, di ngeen toog waxtaan, di ngeen yéegandoo sur seen wayandoo. Mais relation Wally Bambey ak waa Bambey?
Nice. Déggoo li ma la wax, Wally gars yi ñoo ko tertu bi muy jógee Dakar di ñëw, wala déggoo ma? Oto bi yaa ko gisal sa bopp ni mel, pare-brise bi gars yi ko tertu. Nit ñu bari moo tax oto bi def nii, du xeer du dara, nit ñi yéeg si kaw pare moo pare-brise bi wàcc nii. Ñun Wally suñu fierté la, ambassadeur la Bambey, parce que xam lu tax? Moo fi njëkk a fël gaynde. Amul keneen ku fi nekk.
Mooy drapeau Bambey.
Waaw, moo ko téye.
Nga nekk ci ginnaaw di ko dooleel.
mu neex mu Naqari moo ko téye. Moo ko téye di.
Mais bi muy door, est-ce que méttiwul woon? Waajur yi bañ, àndandoo yi bañ, ñu bari bañ ne du dem.
Loolu mënta ñàkk gaynde. Yow boo commencé, boo nee njëlbeen ñëpp ni waaw, xoolal sa bopp. Il faut que am ñuy nangu, ñuy di bañ, loolu mënta ñàkk.
Début bi ñu bañoon, na ngeen def?
Dañuy nangu. Fi Sénégal la, yow yaa ma gën a xam li fi ne. Commencement bi ngay bañ bañ lu nii rek, mais boo xamee ba boo xam ni code yi mi ngi leer, suñu ménager teg ñu si code yi leer, ñu xam ni code yaa ngi génn. Ay ñoom laaj jaan jàpp ci. Gars yi yoo xam ni mooy loolu. Da ngay xam ni code yi day leer, da ngay ñëw. Waaw.
Jamono ji Wally mi ngi am ay concert, mi ngi am contrat, mi ngi dem ak yoon. Est-ce que mën nañoo xaar bés mu teg fee Wally bi ah déclencher carrière boppam?
Non, Wally moom du génn Wally, du romb Wally, parce que Wally la bëgg. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Loo ko wax leneen lu dul Wally, waxoo ko dara. Wally la bëgg, te tant que Wally mi ngi taxaw di way, moom du xeewi ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, parce que am na encadrement bu baax, gars yi ñu ngi koy teg ci code. Waaw, mi ngi liggéey. Bu jógee fii Bambey, bu demee Dakar, ci gis nga ci code yu leer lay ne.
Mais dañ ko gis Dakar, yow gisuñ la ci wetam.
Waaw, parce que Wally Seck dafay dem fu nekk te du ànd ak ñoom Mbaye Si. Man liggéey bi ma soxlaa bu jotee rek dañ may gis. Waaw. Parce que Wally day doxi ay soxlaam fu ko neex, te doo gis benn artiste, benn kii topp ko, benn ku koy tëggal wala dara. Man Wally nekkuma ménagère am, nekkuma man tëggkatam laa, awukatam laa, Mbaye Si Njaayam laa. Am na droit dem doxi ay soxlaam, régler ay kotam, tamit du ma dem. Mais bu chaîne bi buñ taxawee ci kaw chaîne bi ba gars yi gisuñu ma, boobaa ñu xam lu ñuy wax.
Waaw.
Waaw.
Tey lan ngay tàggoo staff bi, lan nga leen di jaajëfalee staff yi, parce que gis naa gars yi ñu ngi lay support boobu ba léegi, ñu ngi lay soutenir.
Waaw, di leen sant rek, di santaat El Hadj bu baax, di santaat Maam Cheikh. Gis nga fi ngeen ñu fekk nii ñu toog gàllam ni di ko def, di sant Lat Sow comme Adama ak sama jumeau bee, jumeau Saliou. Wally Seck ni mu amee am jumeau Afia, noonu la ñu amee ay jumeau Saliou. Waaw, ay ndaanaan fii, lépp lu am fi am na fii, lépp fi am.
Am ngeen ñaaxarañ lo?
Lépp fi am, lépp fi am fii. Bànne yaa ngoone, maa ngi koy nuyu, lépp fi am.
Am ngeen bànn yaa, am ngeen njàpp.
Bu baax, lépp fi am. Yow Armand Ndiaye sax am na fi. Xaali Mbay gisoo ko temps yi mu gën di wax bu Bambey bi fii, lépp fi ne. Na gaa yi xaar rek gi nga Ramdaan bi ne fee.
Waaw.
Mooy ne fii, incha Allah, waaw.
Mën nañoo xaar duel Ramdaan Bambey ak Ramdaanu fee?
Yéen Xam nga wax dafa baaxul.
Dakar.
Mais instant yi code yi ñuy liggéey nii, Yàlla baax na. En tout cas maa ngi nuyuwaat Waly 2 bu baax, parce que nu ma mel moom la. Bu ma nit ñi xamee ba bu leen déplacé wu jóge ba Dakar ñëw fii Bambey seet si ma, moom moo tax. Man tëjuma fenn, Waly la. Waaw, di nuyu sama gars yi bu baax, ku ci mel ne Alaaji Ngom, nuyu Pape Bongo, Mam Diarra, Mami Lo, xam nga Amadou Guèye, di nuyu Baye Mbaye sama rak, di nuyu ñëpp daal. Su ma limee damay juum, maa ngi nuyu ñëpp. Mbede maa ngi koy nuyu, Omaro bu baax a baax a baw boobu moom laa waroon njëkkee. Di nuyu Alaaji Jabarum Bambey.
Mais yéen a ngi jël ay lu ci mel ne ay ngénte. Yéen a ngi dem ay lu ci mel ne ay mariage, yéen est-ce que yéen a ngi tëgg ci yooyu?
Sa waay, déggoo li ma la wax, sa waay démb rek anif bu rëy la doon lañ ko invité woon pour mu tëgg anif boo xam ne ay patron ñoo fa ne. Xaalis bi weex tàll lañ ko fay, ménager mu ngi du ma bàyyi ma wax loo xam ne amul. Gars yi dinañ ko gis sax ndax da koy dugal. Xaalis bi weex tàll lañ ko fay, mu sañ rafet dem. Liñ ko fay ci anniversaire bi, rus naa xaar sax wax fii nga boobaa ca dugg ko te anniversaire kese la. Ku ko bëgg a yëkkati ay caaxaan yëkkati ko de, da ngay teg si table lu leer naññ pour mu ñëw sa kër ne la sawaa sax danga koy fay, parce que foofu la toll.
Waaw.
Waaw.
Niveau la.
Mais maa ngi nuyu El Hadj Dia. Waaw, bu ñu amoon trois yu mel ni moom wala quatre. Dëkk bi mooy loolu, parce que dañuy jàppale moom lu ko waroon suñu def na ko. Ñun ñoo ci des. Waaw, moom, waaw, moom.
Su ma bëggoon nga tàggatoo soppay mbokki internet yi, lan nga leen di may ci Mbaye Sy en tant que Mbaye Sy Ndiaye numéro 2 nag, lan ngay yëkkati tàggatoo?
di nuyu Bi ma juddoo dafa yàggut, làmmiñ bi seetul. Ah, bi ma juddoo dafa yàggut, làmmiñ bi seetul. Xoolal ku doon liggéey na nga bàyyi. Puus leen, Mbaye Sy da ñëw na. Ku yëngal jamono, Mbaye Sy da wa yëngal jamono. Mu yéen ku xew ci jamono, Mbaye Sy da wa yëngal jamono. May xale bi xew ci jamono, may feeling paaj, may yëngal jamono, defa jamono ni leen ko defee xale yee, Mbaye Sy ngi nii.
Mbaye Sy ngi
Mu yéen wax leen, Mbaye Sy ngi nii.
Ay muy tey Mbaye Sy ngi nii.
Xoolal Mariasin may sa biige, may sa biige maar. Doomu yaayi Amady Badiane, tey ma koy béggal. Séeri soxna kaay, tey ma lay wayal. Yaa leen mën, yaa leen ëpp doole, yaa gën a féete xale fii. Ku fi xeesu dafa ñuul te ñëpp rafet waali wayal.
Mbaye Sy, waaw, jaajëfal nañu la.
Jaajëf.
Kontaan nañu bu baax a baax ci dalal bi.
Jërëjëf si Jërëjëf.
Gis nga mi ngi noonu, àdduna bi suñu borom lañ naan lépp ñaar la bind. Di Waly jël ci Waly, Waly di Waly Bambey jël ci Waly Seck, jël nga ko ci Mbaye Sy.
Dëgg la.
Moo tax duo bi gëm nañ dina dem, dina avancé.
Incha Allah.
Fa Waly di teg tànkam ci Zénith, ci concert yu mag yi, gëm nañ ne da ngeen fa teg seen tànk.
Incha Allah.
Ay xale ngeen waaye gëm ngeen seen bopp. Am ngeen encadrement, surtout staff bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp bu baax a baax a baax. Di leen remercier bu baax a baax a baax aussi. Mbokki internet yi, li leen indiloon ci Allô Sénégal ak Mbaye Sy Ndiaye numéro 2, doom day Wally Ballago Seck, doom day Wally Ballago bu Bambey. Mi ngi noonu, jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.